Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi ñu topp yëpp di ñu suivre, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di gëj nañ gisee nag, gëj a déggante. Tey nag ñu ñëw fii ci Brescia seet si Ndiaye, Modou Ndiaye. Modou Ndiaye nag, ku ñëw Brescia da nga dégg Ndiaye Finance wala Ndiaye Ayo. Ndiaye, ñoo ngi lay ziare di la dalal fii ci Ab TV.
Aleykum salaam Aliou, Seydina Aliou, jërëjëf, ñu ngi leen di fay fay bi gën ci fay, di leen wax asalaamaaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu, yéen waa Lab TV.
Ndiaye, de Boy Ndiaye à Ndiaye Finance à Ndiaye Ayo, mu bëri ay tur yu bëri yu nga xam ne ñoo ngi la koy wooyee. Est-ce que mën nañoo xam kan mooy Modou Ndiaye, fan la jógee, nu mu def ba ñëw ci dëkk bi ak nu mu def ba implanter ses activités ici?
Waaw Aliou, xëy na tur yi bari na, mais sama tur dëgg-dëgg Modou Ndiaye la. Et Modou Ndiaye bi italo sénégalais la. Ñun Sénégal lañ juddoo, ñu ngi ñëw ci réew mi bi ñu amee 16 at. Boobaak léegi war na toll ci 32 ans. Ndiaye Xayoo, ñi may woowee Ndiaye Xayoo tamit, am na ñuy wax Ndiaye Xayoo, am ñuy wax Ndiaye Finance, parce que Ndiaye Xayoo bi boo ko déggee, parce que dafa am benn entreprise bu may yëngu, benn service boo xamante ne si ñu Xayoo mooy Xayoo, moo tax ñu ma ci wax Ndiaye Xayoo. Ndiaye Finance bi tamit aussi mi maa ngi ko jëlee ci ASBP. ASBP, comme que man naka jekk dama fa yor rôle gestion commission finance laa fa yor, moo tax gars yi tudde ma Ndiaye Finance. Waaw, mais man Ndiaye, Modou Ndiaye laa tudd.
Ñu gis na Ndiaye punto di riferimento bu am solo la fii ci Brescia, parce que xew bu ñu dem daneen fa gis sponsor am muy Ayo. Avant Ayo aussi gisoon nañ ko ak yenn produit yu nga xam ne moom agent commercial la, da ko daan écoulé, mu nekk ku nga xam ne distributeur la. Mais lan mooy secret boobu? Parce que gis nañ ne ku fi am produit bu ñëwee en Italie wala mu ñëw à Brescia, day daw seeti Ndiaye pour mu mën a développer ce produit là. Lan mooy secret bi boo nga xam ne moom mooy réussite boobu?
Waaw Aliou, sa question boobu dana ma neex trop a tontu ci. Alors man, boo gisee produit bu ma mës a yor, man damay jege Sénégalais yi, di jéem a leen a jege, di leen jàpp ci, di leen jàppale ci activités yi nga xam ne moom la ñuy def, maanaam lu demee na ñëw defal leen support wala sponsoriser leen, parce que avant Hayo amoon nañ benn produit bu naan Afrimercat. Bon, secret bi mooy vraiment moo doon gën a bu gën a jege lu demee ne association yi ak daayira yi pour jëm leen jàppale, am loo xamante ni si as tuut lay yoo xam day jóge ci man ñoom ci ñoom mu jariñ la. Mais enfin aussi man damay am benn retour boo xamante ni sax, macha Allah, secret boo xamante ni daal maa ngi koy digal képp ku sénégalais, ndax sponsor dafa am solo, ndax tey ji mën nga ñëw ci benn màggal wala ci benn association def fa sponsor, mais mën nga toog après ay quelques jours, mais da nga am ay retour yoo xamante dafa lay leer na lii la nga defoon daaw wala daaw jékk moom mooy ñëw. Moo tax daal lu am solo lay doon. Donc loolu maa ngi koy dénk képp koo xamante ni si yor nga produit bi fii rek, nga jege association yi, nga jege daayira yi, di leen di fa wane sa produit, di def sponsor wala sax nga def leen benn support boo xamante ni si da nga fa mën, da nga am possibilité wane fa sa produit. Non seulement ñoom tamit dana am loo xamante ni day jóge ci yow dem ci ñoom, mu jàppale leen, muy lu am solo la.
Ndiaye, ñuy fàttaliku loolu, dama koy mën a témoin parce que 2017 ou 2016 boobu maa ngi ci association bi, ma ñëw pour nga sponsoriser ñu, mu nekkoon lu jafe, nga defoon ci sa xaalis, mais tey jàpp nañu ne rëccu woo ko, parce que lu nit di def Brescia et province dana ñëw seet si la pour nga jàpp ci. Lan ngay wax sa yeneen naataango yu nga xam ne ñoo ngi ak ay service fii ci Brescia?
Waaw Aliou, avant may wax sama yeneen naataango yi, yow avant tout d'abord dama lay sant di la gërëm, ndax wax dëgg Yàlla tey jii bu ñu demee ba au moins nit ñi ku yor produit, moo xam produit boo mën di dem, chaque jour damay jot ay coup de téléphone fu ne leen di jógee, parce que centre de distribution bi, parce que dañ ma yàgg gis ci may sponsorisé yooyu. Mais loolu tey jii nan la ko sante, ndax yow yaay ki ma njëkk a poussé que mooy la sponsorisé. Jamono yooyu nag jafe woon na lool, mais nag benn sacrifice laa defoon boo xamante ni vraiment gis naa ne loolu tamit rëccuwuma ko, ndax wax dëgg Yàlla yóbbu na ma foo xamante ne si mën naa ne. Donc loolu dañ koy sant suñu Borom ak yow mi nga xamante ni si tey loolu bu amee, mën naa ne joué nga ci rôle bu am solo, ndax mbir la woon moo xamante ni Sénégal yi xamuñu ko woon, c'était une première, kenn xamu ko woon. Bon, man sax daf ma jaaxaloon, mais nag finalement bi mu ci duggee ndànk-ndànk ci laa xam importance su jege Sénégalais yi ak sa produit, surtout ñi nga xam ne ñoom ñooy consommer sa produit. Ñooñu da nga leen war di jege ak façon nu jege boo leen di mën a jege pour ñu xam sa produit. Bon, donc li may dugal sama mbokku entrepreneur yi nga xamante ñoom ñoo nekk Brescia ak Italie yépp daal, ku ci yor sa produit daal, na nga dem ci ñu demee ne Lap TV, ñu mel ne yéen ñi, macha Allah, Alioune Ba. Yow vraiment, képp kuy sénégalais fii rek te yor produit, daf la war a ñëw seet si, ndax yow loolu mën na mel na da nga ci am xam-xam, da nga ko maîtriser, te yaakaar naa ku ci déglu sa conseil dana ko jariñ njariñ loo xamante ni si xëy na bu ñëwul tey dana ñëw ëllëg. Nag xam nga ñun nag sénégalais yi dañoo tàmm tooba soxal mbaa tooba saxal mbaa ma sulli, mais yu demee noonu da nga koy maanaam genre investissement long terme la. Mën nga investir nit ki ren, mais feeg déwén wala feeg ay quelques mois ci ngay soog gis résultat. Bon, donc Alioune, maa ngi conseillé bépp sénégalais boo xam moo xam ku mën di doon africain sax, nga yore produit na nga jege ñi nga xam ne ñoom ñoo koy consommer. Bon, donc loolu am solo lay doon.
Ndiaye, ñu gis ne monté nga benn agence mu tudd Brescia Multiservice, nekk fii ci Via Zara numéro 58. Ndiaye, yan service lu nga xam ne moom nga fi am? Parce que gis nañ ne Sénégal yi dugg bi bëri na, génn bi bëri na, vraiment macha Allah. Ñu bëggoon a xam yan produit yi ngay offrir Sénégal yi.
Waaw Alioune, merci beaucoup, macha Allah. Brescia Multiservice, comme ni nga ko waxee, Via Zara numéro 58 Brescia, au côté de la station, soriwul dara. Multiservice nag dafa am lépp, parce que fii ñun suñu objectif moo doon képp koo xamante ni dugg nga fi rek, soxla boo am ñu faj ko si. Mais en attendant, mais li nga xamante ne si moom la na mën a wax ci multiservice, service yi ñu fi am daal mooy service yi gën a am solo mooy CAF, service CAF, parce que bu fàtte na CAF lan CAF nag, kenn ku nekk ku ne xam na lan mooy CAF. Yow yaa ma gën a xam, yow mi nga xam ne yaa ngi ci Sénégal yi, xam nga lan mooy CAF, importance am. Dañuy def 730, dañuy def ISEE, dañuy def lépp loo ay renouvellement permis de soggiorno.
SPID.
Lépp ak ay dañuy def sax, dañuy créer SPID, dañuy créer PEC. Moom daal képp ko loolu loo xamante ne si bëgg nga ko daal, bu soobee suñu borom, boo ñëwee fii mën naa am aussi nga am. Ba pare te aussi billetteria la. Billetteria muy service bu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla sénégalais yi gis nañ ne soxla nañ ko, te aussi sénégalais yi gis nañ jox nañ confiance sénégalais yi. Bon, donc maa ngi ñaan confiance boobu wéy, di ko conseil képp koo xam ne da nga nekk ci billetterie daal, nga gën a bi secteur boobu nga jox ko gëdd, muy honnêteté bi ak sérénité bi, surtout luy demee noonu, parce que lépp loo xamante ne si tubaab yi mën nañ ko rek mënal nañ mu. Bon, donc ñun war nañ ko mënal sénégalais yi, ndax affaire bi amul secret. La tubaab bi service bi mu yor moom nga yor, plateforme bi mu yor moom nga yor. Bon, donc li ngay demee ci tubaab bi, mën nga ñëw ci sénégalais yi def ko fi. Donc sénégalais yi la tubaab bi mënal, normalement ñun tamit war nañ la ko mënal, te boobu ñun tamit wax dëgg Yàlla ñii ciy jéem. Ñun daal képp koo xamante ni si ci affaire billetterie ngay da nga soxla billet, boo ñëwee dana la ci jàppale ak noo ko mën a fay ba ñu ñoon sax, ba ñu sax nga yow nga xool kañ nga bëgg billet, nga prenotare di ko fay ndànk par ndànk, comme ni leen ko tubaab bi defee. Ñoon daal ñun tam ñu ngi ci noonu. Waaw, billetteria gis nga ko. En même temps aussi Hayo moom ndànk moom dañ ko xawoon a sax fàtte, muy service bu am solo, ndax tey jii bu naan Modou Ndiaye Ndiaye Hayo, loolu moo tax Hayo yaakaar naa ne kenn du ko présenté Sénégalais yi, ndax service télécommunication la, moom mooy quatrième opérateur téléphonique du Sénégal. Mais particularité bi mu am mooy virtuel la, foo mën a nekk ci àddina bi da ngay mën a utiliser Hayo, comme que yow yaa ngi biir Sénégal di ci woote nu mu la neexee. Te service la boo xam ne vraiment sénégalais aussi baax na ci ñoom lool, arrangé na leen. Et non seulement service bi sénégalais lambda biy woote daf koy arrangé, mais aussi dañuy créer aussi leneen loo xamante ni si dañuy permettre sénégalais yi aussi ñëw ci liggéey, parce que ñun dañuy recruter ay revendeurs. Képp koo xam ne bëgg nga liggéey Hayo daal, vraiment boo ñëwee mën na liggéey ak yow, moo xam da nga yor benn point boo xamante ne si da nga fa yor say service wala nga yor boutique ak yu demee noonu. Donc bu ñëwee seet suñu dana liggéey ko te liggéey te vraiment ñi nga xamante ne ñi ngi liggéey ak ñun rëccu wuñ ko, parce que bi ñu commencé léegi presque ñi ngi ci presque ay 250 ñoo xamante ne si ñi ngi liggéey ak ñun, ñi ngi dispersé wu nag ci àddina bi, parce que yemuñu Italie rek quoi, ndax am na revendeur yoo xamante ne ñi ngi Italie, am na ñoo xam ne ñi ngi France, am na ñu nekk ba États-Unis, partout dans le monde daal. Donc ci 250 yi boo xool moitié bi sax nekkuñu Italie, ña nga ñu ngi bitim réew, voilà.
Ndiaye, ñu gis ne vraiment gis nañu ne peut-être wax nga ko mooy Sénégal yi dinañ monter activité, Mais dafay am lu des Sénégal yi di dem ci tubaab yi. Bon, lu nekk nag dana am ñu nga xam ne dañ ciy nekk di def lu noonu ba telle sorte que mën na escorter liggéey boobu, mën na yàq liggéey boobu. Lan ngay wax Sénégalais yooyu bu nga xam ne war nañ ci mën a soppeeku ba mbir mi di jógee ci Sénégalais yi di delluwaat ci Sénégalais yi?
Waaw Aliou, xam nga Wolof Njaay def na saabu du fóot boppam, mais nit ki aussi war nga xam sa bopp, défendre say principes, surtout sa honnêteté. Ndax lii boo gisee yenn Sénégalais yi naan Sénégalais yi wóoruñu, parce que maa ngi jégalu ñi ma ko war a wax, parce que dañ ci am dañ ci ñoom xëy na ñoom dañoo am expérience.
Boo am fu ñu koy teg aussi.
Dafa Mu valable loo xamante mënu ci teg.
fu valable vraiment.
Mais li man sama bopp personnellement, li may sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, presque 10 ans maa ngi yëngu ci affaire boobu, mais Yàlla def na musuma séq ak benn Sénégal boo xamante ni si xaar ma Yàlla lay doon, muy ci affaire billet, muy ci leneen. Musuma jaay nit billet ba mu dem aéroport bi ñu ne ko doo dem wala lii ak laa. Donc loolu tamit maa ngi ñaax sama mbokk sénégalais yi, affaire boobu ñu jël ko au sérieux, parce que liggéey la boo xamante ne si il faut nga jël ko au sérieux, investir ci, mais surtout affaire sérieux bi, parce que li am solo rek mooy yow li nga seq ak doomu aadama bi nga def ko muy loo ni nga ko war a defee. Mais jàpp naa tamit aussi, wax dëgg Yàlla, côté boobu aussi ñu ngi ci am résultat bu baax, ndax soppeeku na bu baax a baax a baax par rapport ak avant. Ndax fi mu nekk nii am na ñoo xamante ni ci tubaab yi lan daan dem, mais léegi dematuñ ci tubaab yi. Ay famille yoo xamante ni dañ daan dem ci tubaab yi di fa déposer ay billets yoo xamante ni mat ay 10 billets yooyu, mais loolu ñooñu ñu ngi ñëw ci ñun, la leen tubaab bi daan defal ñun ñu ngi koy def ñun. Bon, donc loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Jërëjëf.
Mbir mi daal amul secret, jub la ak nekk ci lu wóor. Dañuy dellusiwaat ci ayo bi, ayo bu nga xam ne ñun xam nañ ci lu bari, parce que ba muy sosu ba léegi ñoo ngi ciy liggéey ak yow, yore mbirum communication bi, sëñ Assane yore affaire de marketing bi. Donc yow nga nekk le PDG wala boog le distributeur bu leen représenté fii ci Italie. Ayo nekk un réseau bu nga xam ne bu am solo la, parce que numéro bi fii lañ la koy joxee, mu mel ne yaa ngi nekk Sénégal, yaa ngi nekk en Europe, am numéro Sénégal di woote avec benn tarification bu nga xam ne bu mucc ayib lay nekk. Ku ci bëgg lu leer mun na ñëw fii ci Ndiaye Ayo, wala nga woo ma, wala nga woo Ndiaye mu jax la ci plus, beaucoup plus d'information. Ndiaye, ñu gis ne da ngay yëngu ci askan bi lu bari, yaa ngi ci daayira yi, yaa ngi ci association bi, association bu mel ne ASBP, Association des Sénégalais de Brescia Province, nga def ci lu mat 10 at. Man ci ba may ñëw ci dëkk bi ci laa la fekk, doon naa ci chargé de communication bi, doon ci président bi, ba dem bàyyi la nga nekk ci biir association bi. Lan mooy sa secret ak endurance boobu nga am ba mën a nekk dans l'association loo xam ne ëpp na 10 ans te ba tey yaa ngi ci yëngu?
Waaw Aliou, bala ñu dem ci ASBP, ñu ngi lay sant bu baax. Yow naka jeeg yow vraiment, yow affaire lii rek boolewuñu, ndax ci biir xayoo yow yaa gère communication ba pare, conseil technique nga. Tey ji produit bu am na foo xamante ni yegg na fa, mën nañu wax ne wax dëgg Yàlla, bu Yàlla gannaaw Yàlla, wax dëgg Yàlla, te joué nga ci rôle bu am solo, surtout affaire communication ak ay conseils yoo xamante ni si ay conseils yow teg. Yow vraiment tu es un technicien la boo xamante wax dëgg Yàlla nit ñi dañ la war di bàyyi xel. Xëy na ñu bari duñ ci def attention, mais nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Képp koo xam ne yor nga produit, maa ngi lay ñaan soo mënee jege Aliou Ba, mu ngeen def ci, ngeen waxtaan ci, dana am lu mu la mën a apporter ci ay conseils yu demee noonu. Waaw, alors li ci des nag, ASBP, man mën naa ne 10 ans, 11 ans maa ngi ci ASBP. ASBP nag, wax dëgg Yàlla, ASBP, man ASBP rek laa xam. Ci benn association bu laa mas a nekk, te wax dëgg Yàlla xam ma lu ASBP, ASBP rek laa bëgg. Bon, 10 ans yi ma ci nekk nag, 10 ans nag bari na, bariwul, mais man pour man bariwul, parce que dama ci doon liggéey rek ngir Yàlla, ngir askan wi. Parce que man benn instant dama toog ba mu yàgg, ma ne man vraiment war na maa def loo xamante au moins dana mën a jaral sama askan. Avant may ñëw ASBP, dama bëggoon a dem sax dawal ambulance. Demoon naa ba def formation yi ba am permis bi, mais par la suite ci laa ma ne au moins may dem def l'ambulance, lu am solo tamit, mais dama préféré ñëw ci ASBP, ci sama mbokku sénégalais yi, lu ma leen mën a servir ma servir leen ko. Donc muy lu am solo. Wax dëgg Yàlla tamit, liggéey nañ ci 10 ans, mais amul lenn lu mu ci regretté, ah, ndax amee naa ci l'expérience. Et tey ji lépp loo xamante ni sax mën naa ne maa ngi koy yëngu fii, nañ koy sante ASBP, ndax ci laa amee ay relation ay nit ñi. Ndax yow mii, yow bi ngay ñëw ci ASBP fi lu ma fekk, mais fi mu nekk dem nañ ba nekk ay collègues, nekk ay frères. Bon, donc loolu ASBP moo ko togg. Service yi ñu yëngati daanaka ci travers l'ASBP ci la ñu xamee.
Même Afrimercat sax, bi ñu fi njëkkee ñëw, ñooñu noonu ASBP la ñu ci, maanaam ci ASBP la ñu gis ay image am, fexe ba am ay relation ak ñun, proposé ñu loo xamante ne jotewut ak dara nga ASBP, ñu nangu ko, mais amul leen lu ñu ci regretté. En tout cas daal, l'association, képp koo xamante ne si yaa ngi ci, na nga ciy demee esprit bu serein, loo xamante ne da ngay liggéey rek pour sa askan. Loolu boo ko defee, lépp loo xamante ne si suñu borom dencaloon na la ko, dana la ko jox ci anam wi gën, te vraiment amul lenn loo ci rëccu tamit. Donc loolu rek mooy secret bi daal, mooy liggéey te Yàlla rek tax, ndax sa askan, waaw.
Avant ñuy terminer émission bi, am na benn appel bu nga war a def ci askan bi pour ñu gën a ñëw jàpp ci association bi, gën leen a dooleel pour ngeen mën a solutionner, wala boog pour ñu mën a solutionner problème askan bi. Ban appel ngay lancer avant ñuy tëj émission bi?
Waaw Aliou, appel bi may lancer rek vraiment muy sénégalais, sénégalaises yu Brescia ak yu province, leen xamal ne ASBP mooy l'association mère bu province Brescia. Donc du association Mademba, du association Mademba, seen association la. Bon donc kenn ku nekk fii rek ci fii ci Brescia ak province rek, am nga ci part de responsabilité. Bon donc l'association bu baaxee yow la baaxal, bu sooxee yow la sooxal. Bon donc maa ngi woo képp koo xamante ni si dëkk nga ci province bi ak ville Brescia rek, le 26 juin nga ñëw fekk assemblée générale bi. Aussi bu fekkee ne dafa jar nga jël ay responsabilités, assumer ay responsabilités, dugg ci biir la prochaine bureau bi nga xamante ni si moom la sénégalais war a élire, parce que léegi jàpp leen na sénégalais yi ñoom ñoo yor seen cëggal guy. Ñun def nañ assemblée générale et bureau bi actuellement ni démissionné. Léegi nag ñi ngi xaar sénégalais yi, membre yu ASBP, élire bureau bu bees. Kon donc foofu ñi ngi woo mag ñi ak ndaw ñi, surtout les jeunes yi, sénégalais yi nga xam ne ñi ngi ci biir fii Brescia, muy surtout xale yi, moo xam ñi jàng ba pare, moo xam ñiy jàng. Donc maa ngi leen di wax benn secret boo xam ne wax dëgg Yàlla ASBP dafa leen di dimbali rek ngeen crécher rek, ndax am na loo xamante ni si école bi du la ko jàngal, am na loo xam ne daara ji du la ko jàngal, mais l'association ci nga mën a jógee xam lu bare bare bare, parce que man loolu dama ko prouver wax dëgg Yàlla, ndax li ñu xam ci association ak li ñu association xamal, xëy na bu nekkul woon ci association duñ ko gaaw a xam wala sax duñ ko xam. Kon donc maa ngi ci woo Sénégalais yépp daal.
Ndiaye, ñu ñuy seetaan ak di ñu déglu, buñ bëggee contacter Boy Ndiaye, Ndiaye Finance, Ndiaye EO, nan la ñuy def?
Alors ñun ku ñu bëgg contacter, Branche yi bari na, branche yi bari na.
Mën nga joxe numéro bi aussi.
Man nga ma contacter, sama numéro téléphone mi ngi nekk 339 79 60 895. Yow mi tamit, képp koo xamante ni soxla na xayo bu la contacter, moo xam client simple, moo xam nga bëgg a nekk revendeur, yow liggéey bi maag yow ñoo ko bokk, mën na la contacter. Yow yaay responsable commission communication, da nga liggéey ci liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla, résultat yi ñëpp gis nañ ko. Wala nga contacter Assane Xayo. Moom Assane Xayo léegi sax moom dem na ba léegi Xayo moom tamit yóbbaale na turam, ndax ay ñu bari dañuy woon naan ñu gis nañ leen Walfadjri, gis nañ leen fee, gis nañ leen ci télévision yi. Donc moom tamit ku ko contacter, moom tamit vraiment mu liggéey ci liggéey bu am solo. Donc daal ki nu bëgg kon ku nu bëgg a jot daal, mën nga jaar ci man, wala nga jaar ci Alioune Ba, wala nga jaar ci Assane Taïf, ñu naan Assane Xayo.
Jërëjëf Ndiaye Finance, jërëjëf Ndiaye Ayo. Ab TV mu ngi lay sant di la gërëm, di leen jox rendez-vous prochainement. Jërë ngeen jëf.